Bëgg a wax, damay décourager, parce que naka la nit mën a fenee à ce point? As.
Allô.
Allo, asalaamaaleykum.
Ça va, Tata?
Adji, comment vas-tu?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Jegeel sa téléphone, ma puce, comme ça ñu dégg la bu baax. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ma fille, di la ne dalal ak jàmm ci live CODDAS, live jubanti, live Sénégal bi nga xam ne Sénégal rek moo leen intéressé, du leneen. Sénégal bi nga xam ne dañu nite ba tey, Sénégal bi nga xam ni ba tey xol la ñuy xalaatee, mais pas ressource naturelle wala pouvoir wala pousse-toi que je m'y mette, parce que ñun nekkuñu fi pour habiller Jean, déshabiller Paul pour habiller Jean. Te li ñu gis ni ci tànk yooyu la ñuy invité, bëgguñu ko exiger. Donc di la ziar, di la jaajëfal bu baax, di la féliciter encore une fois, di la wax tout mon respect, sama admiration ak admiration ensemble du peuple, pour de l'ensemble du peuple sénégalais bi conscient du sacrifice bi nga def pour ta nation, pour ton peuple. Léegi ñu lay wax ni li tax ñu gën la dugal tey mooy vidéo boobu nga gis muy circuler, parce que xam naa ni jot nga ci. Ma bëgg rek nga ma jox la la parole, nga nuyoog sénégalais yi, wax li nga bëgg a wax, parce que vraiment métti na xale bu am 20 ans, bés bu nekk nga gis ay màgget yu xobadaas yu war a jege retraite jël sa tur bi di ko pamti pamtee ci réseaux sociaux yi, di ko wutee alal. Loolu nag xëy na Yàlla moo la ko nattoo, di ñu lay massawu, di ñaan Yàlla mu gaaw a teggi nattu bi mu la teg, te mu teggi nattu bi mu teg askanu Sénégal ba ñu war a dund ak ay façon politiciens de nouveau genre bii nga xam ne ñoo nekk di yàq société sénégalaise. Adji, tu as la parole.
Tata, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa CODDAS, di nuyu Sénégalais yi di ma déglu yépp. Di remercier aussi waa CODDAS. Di lay remercier yow tamit. Kontaan naa si ni nga ma invité. Comme ni nga ko waxee, vidéo bi ni nga ko gisee noonu laa ko gisee. Mais pour être franche, bettu ma.
Ndeysaan.
Pour être franche, franchement, vidéo bi defuma dara, defuma benn affaire effet bi nga xamante ne peut-être que nag ñëpp woo nañ ma, am na ñu ma doon woo, am na ñu doon lii, surtout suñu waa kër. Moo mais en quant à man moom, vidéo bi defuma benn effet.
Ndeysaan.
Parce que xam nga lan moo gën a métti ak li gën a bon ci àdduna, tata? Mooy ngay seetaan nit ñu muy wax ci yow loo xamante ne leer na ne lu muy wax nii dara du ci dëgg.
Te moom ci boppam xam na ko.
Te mu nekk mag, ngay wax nit di fen ba pare, jégal, maa ngi jégalu ci kàddu gi. Ngay wax, ngay fenal nit, xam nga loolu dafa bon. Ngay fenal nit ba pare, yow nga xam ne li ngay wax ni du dëgg, nga koy imposer nit ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Man avant tout damay jégalu ci kàddu yi nga xamante ne ndar naa ko fi wax, parce que trop trop c'est trop en fait.
C'est ça.
Yàgg naa noppi, j'aime pas parler nag, yàgg naa noppi. Te li ma war a wax tamit du tey laa koy wax. Du a mataka wala a di ma sosal laay wax. Li ma war a wax du fii laa koy waxee. Te maa ngi leen di xaar pied ferme ci jour procès ba, te yàkkamti naa ko trop ndax sonn naa. Sonn naa, te ñoom ci boppam nañ ma dimbale. Ñu dem procès gaaw.
C'est ça.
Ñoom nañ ma dimbale ñu dem procès gaaw ndax maa ngi sonn. Tata, mënuma dem fenn. Mënuma dem fenn, maa ngi toog tout le temps, toog tout le temps, maa ngi toog.
C'est ça.
Xam nga loolu dafa metti.
C'est pas facile.
Yow nga am problème tey nekk xale, man tëju. Même bu fekkee ne sax ay taxawaalu yooyu noonu intéressé wu ma, mais tëju bi tout le temps toog. Boo duggee sa waañ, génn waañ, dugg si nekk. Loolu dafa metti.
Dëgg la. Bilaay ndeysaan.
Léegi man nar a ñëw nag ci ki nga xamante ne mooy ndégg li moo waral lii bi tey, live bi tey muy.
Waa jooju.
Am si tur bi. Waa Babacar Touré. Babacar Touré, man xale la.
Ndeysaan.
Sama gars yi, bu leen ma woo parce que Adji Sarr foofu lay intervenir ci même téléphone bi. Boo leen ma woowee rek day couper appelu Adji Sarr. Ñi ma war a dugal ci live yëpp dinaa leen dugal, dégg nga mon frère, yéen ñëpp dinaa leen dugal, mais instant bii nii da ngeen may xoolal boo leen di ok, je vais être obligé de def kii bi do not disturb parce que boo leen may woo léegi man sama WhatsApp bu ñu may woo day couper sama. Je vais être obligé de faire do not disturb pour que ma mën a woo Adji te mu bañ a couper. Adji, maa ngi lay rappeler. Sama gars yi, un peu de compréhension, laissez-moi finir l'interview avec Adji Sarr. Di leen wax partager ma puce, maa ngi jéggalu.
Allo.
Waaw, dafa amoon ku woote mu coupé suñu appel.
Ah.
Waaw, ñu lay déglu ñëpp, yaa ngi ñëwaat nga ci direct bi, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, d'accord. Ma ne Babacar Touré bu rusul di ma wutee ay vues. Bu rusul di toog ci télé yi di wax, bu rusul di toog ci caméra am di wax. Te xam ne mu leer lu muy wax, mu leer lu koy ne lu muy wax du dëgg.
Dëgg la.
Man du ma rus a toog jàkkaarloo won Sénégalais yi fenkat la.
Billaahi.
Tata, man nit ku nekk am nga droit toxu fi nga dëkk. Te bu fekkee ne fi ma dëkk, ñoom situation bi ma nekkee ñoo ma ko yóbbee. Man mënuma yàgg fen, mënuma yàgg si benn quartier parce que tellement que maa ngi tiit fu ndax maa ngi toog, mais maa ngi tiit su ma fi yàggee ñu kenn mun na maa xamee dem wax leen ko ñu ñëw rey ma. Situation bu ma nekkee ñoo ma ko yóbbee. Kon sama tox warul jaaxal kenn.
Dëgg la, partagé leen.
Effectivement, lu mu wax dëgg la, man damaa toxu. Mais toxu boobu noonu, c'est pas que damaa daw fi ma nekkoon. Ñun ñoo toog ba xam ne fii mënatuñu fee rek, ñu jóg fa dem suñu yoon.
Amatul sécurité.
Amatul sécurité, ñu jóg.
C'est normal, ouais.
Nee na man dama dëkkoon ci kër sama maître.
Maître El Hadj Diouf, hein, on sent que c'est maître El Hadj Diouf lay wax.
Man Mosuma, oui, mosuma dëkk kër maître.
Mais je sais, xam naa ko.
Mosuma dëkk kër maître El Hadj Diouf, mosuma dëkk këram.
Ci fanaan ko la dëkk.
Mosuma sax fanaan kër El Hadj.
Ndeysaan, gis nga lii.
Mosuma ko fanaan.
Babacar.
Yendu sax mosuma koo def këram.
Jox ma nopp bu baax bi, comme ça à partir d'aujourd'hui tu arrêtes tes mensonges, s'il te plaît. Épargne le Sénégalais de tes mensonges.
Moom nag,
Adji, vas-y. Franchement.
Moom nag lu mu wax dafa bëri, xam naa ne boo ma jàppalewul tellement que duma xam li ma war a wax, mais surtout dégg naa mu wax fi ne maak sama avocat maître El Hadj Diouf dañu xuloo.
Waaw, loolu la wax.
Parce que dama war a ni ñu koy waxee.
Da nga ma remercier.
Dama laa gërëm.
Waaw.
Mais man su ma la gërëmee, d'une part El Hadj moo ma yokk fit, moo ma ne waxal.
Très bien.
Parce que man j'aime pas parler pour ñi di ma gis wala j'aime pas parler pour, surtout en ce sens que lépp lu ma wax day retourné waat contre man, dañ may ciy bëgg di saaga.
Absolument, absolument, ma puce.
Mais maître El Hadj Diouf moo ma ne képp ku la defal teraanga danga koy wax ndax gor nga.
Ku baax la moom.
Moo ma ko wax. Mosuma xuloog moom. Mosuma xoolee bët boo xamante ne man sentir naa ne kii am na lu man loo xamante ne sentir naa, damay sentir ne am na kii am na lu ma jàppal.
Ndeysaan.
Maître dafa nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, di ma jàppale, lakk nañ fi këram.
Dëgg la.
Njabootam tasaaroo.
Ndeysaan.
Muy tëb, muy def lu nekk pour teral njabootam, di def lu nekk pour am fu mu dugal njabootam. Te loolu yëpp man maa tax.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu yëpp man maa tax. Te loolu mosul tax mu xoolee ma bët boo xamante ne bët bu ñaaw la daal. Kon côté boobu man maa ngi koy remercier bu baax, sama avocat la, maa ngi koy remercier, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Mosuma xuloog moom, mosuñu am problème.
Amiin. Amiin, ndeysaan.
Chaque jour mu ngi may woo, chaque jour mu may defal teraanga.
Nit ku baax la, maître El Hadj Diouf.
Chaque jour mu may teral, lépp lu ma soxla moom ma koy defal.
Ndeysaan.
Kon man su ma ko remercier wul, duma ko indil benn ay. Le cadre nag yi naan dama feebar wala feebaruma.
Moom laa la bëggoon laaj ni dañoo wax ni Waaw, comment tu te sens actuellement, Adji?
Man de moo ma yëgal ne damaa feebar. Man moo ma yëgal Moo ma yëgal ne damaa feebar.
Kon moom moo la yëgal ni yow da ngaa feebar.
Mais moom moo ma yëgal ne damaa feebar. Mosuma feebar dara daluma.
Sama gars yi def leen ay cœur.
Amaana ko ñoom ñu yàlla ñu yéene ma ko, bu fekkee moom daf ma koo yéene.
Ndeysaan.
Babacar Touré, man na Babacar Touré, man comprendre ma ko en fait.
Man xawuma ko, xamaanuma ko. Il faut que mu arrêté di ma fenal, parce que trop c'est trop. Na ma arrêté, na arrêté fenuma. Deuxième chose bi nag mooy médiation bu muy wax.
Médiation bi.
Médiation bi. Mais nag bettuma ko mu koy défendre. Xam nga lan moo tax ba li mu wax ni yëpp méttuwuma? Parce que ka muy défendre a tax. Damay naan ñoom ñoo yem.
Kon moom ak ki muy défendre ñoo bokk mbuus quoi.
Waay. Lan la tubaab wax?
Qui se ressemble s'assemble.
Mais loolu sax duma ci wax, parce que nekkuma fi di wax ci keneen. Man li ma fi tey, bu ma duggee ci direct bi, c'est pour dire les Sénégalais que maa ngi ci jàmm.
Que tu es en bonne santé. Partage les lives.
Maa ngi, dara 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 jotuma, maa ngi ci jàmm, feebaruma, aw ma benn problème ak ñi nga xamante ñoom naa lekkati, suñu waa kër laa nekkat. Il faut que nit ñi arrêté.
Léegi tu as vu que récemment aussi y a des militants Ousmane Sonko, moom mi Babacar Touré ci la bokk, di la tendre la main, di def comme si yow dañ la bëgg a jàppale, dañ la bëgg a dimbale, que yow l'État t'a failli, état toppatoowu la, ñi la war a encadrer jàppale wuñu la, kenn dimbaliwu la, tu es laissé à toi-même, ba ñoom ñooy ñëw nee na dañ lay sauver yow. Loolu noo ko gisee? Est-ce que loolu jaaxalu la yow?
Waxaatal, waxaatal tata, li nga wax ni dama la waxaatal.
Waaw, dama ne temps yi da nga gis ni que ay nitu Ousmane Sonko, ay jigéenu Ousmane Sonko, ay doomu aadama yoo xam ni Ousmane wane mës nañu taxaw saaga la yow, taxaw jéem la tawaxal, jéem la néewal doole, ñoo doon jéem a néewal doole ci réseau yi, ñooy wëlbatiku di la jox, di la tàllal loxo ne ñëwal, waaw, parce que suñu doomu askan wi la, dañ lay jàppale, dañuy mën, dañ lay defal, dañ lay dimbali quoi, comme quoi ñoom daal ñoom ñooy actuellement ñi lay sauver yow. Loolu est-ce que am nga ci yaakaar, gëm nga ni dëgg la ci ñoom, lu maanaam lu dëggu la daal ci ñoom?
Mais tata, man maa ngi ci jàmm, soxlawuma ndimbalu kenn, ndimbalu Yàlla rek.
Mettez des cœurs. Ndimbalu Yàlla rek.
Man Yàlla moom may jàppale. Man maa ngi ci jàmm, leen kese laa soxla. Bu fekkee ni ñëpp a ngi naan nag ma ndimbal, ñoom ndimbal lañ may laaj. Dañ maa bëgg a dimbale ñoom, nañ dem wax seen leader mu taxaw, ñu def lépp, procès am, ñu àtte ma ak moom. Man lépp ku képp ku ma jàppale na dox si loolu. Bu fekkee bëgg na ma jàppale, soxlaw ma xaalis, soxlaw ma dara. Képp ku ma bëgg a jàppale, nañ dox ci loolu noonu.
Kese.
Léegi nag lenn laay wax, tata. Mooy képp ku ma bëgg a jàppale na wax, na doxee pour procès am, ñu àtte ma, Sénégalais mën a xam man fan laa féete, man mën a xam fan laa féete, Sénégalais yi mën a xam dëgg bi. Ndax man sonn naa, sonn naa ci fen yi, sonn naa ci lépp. Sonn naa ci menaces yi aussi, sonn naa si. Sonn naa si lépp. Mais tata nag, waxtaan bi du gudd.
Amul problème.
Ndax dama sonn.
Waaw, wax bi dafa métti, du ñëpp waxtaan, te je pense que l'essentiel moo nekkoon yow Adji, pour que nga ñëw wax Sénégalais ni que tu es là, tu es en bonne santé, tu es en ba may wax ak yow sànq, ba may waxtaan ak yow sànq, jot naa nuyonteeg maître El Hadj Diouf, mu ngi yaa leen toog waxtaan en ak ñëpp. Ah, maa ngi sentir ni qu'il y avait d'autres personnes, yaa ngi nekk ci jàmm, y a aucune tension, y a aucune dara amul sama digganteeg maître El Hadj Diouf, dara amul sa digganteeg maître.
El Hadj Diouf ci baaxaayam daa ñëwoon juste xool ma ak ni ma dundee situation bi, daa foogoon ne damay nekk di
Ah, daf la seet si, ndeysaan.
Daf ma seet si woon pour xool nan laay dundee.
Macha Allah, maa ngi mu ngi wax Babacar Touré.
Moom.
Joxal Sénégalais yi maître message bi nga xam ne maître moom la joxe sànq. Moom la wax ma transmettre ko.
Dafa ne dans les jours à venir, xaw ma day def live ak yow, xaw ma.
Nee na dina génn, dina def une sortie pour remettre les pendules à l'heure et en plus annoncer la plainte bi nga xam ne dina ko def contre Babacar Touré. Parce que trop c'est trop, maître El Hadji Diouf a laissé passer très beaucoup de choses, mais comme Babacar Touré s'acharne à continuer à calomnier, à diffamer, à salir un honorable citoyen, un avocat qui plus est, dina moom dina jël toutes les mesures très bientôt, te dina génn jàkkaarloog Sénégalais yi pour que mu leeral wax yu bëri, pour mu leeral digganteem ak Babacar Touré, nga xam ni pour sa survie personnelle Il est prêt à jeter tout le monde sous le bus, y compris une jeune fille de 20 ans présumée violée, victime de viol, qui cherche rien d'autre qu'à avoir un procès et qu'elle puisse vivre en paix le restant de sa vie. Adji, maa ngi lay libéré, di la wax nga jox dernier mot waa CODAS ak waa Sénégal et puis voilà.
Surtout waa CODAS nag, surtout waa CODAS, si ñoom lay commencé. Ñoom nga xam ne seen loxo mosul génn si man, surtout yow mi nga xamante ne danga maa yàgg a jàppale. Lépp yaa ngi ma koy defal, lépp yaa ngi may soutenir psychologiquement. Keroog rek maa ngi lay naan soxlawuma si, ndax yaay sama psychologie, yaay sama lii nii.
Psychologue, ouais.
Waaw, yaay sama psychologue. Maa ngi lay remercier, Tata Hélène.
Ñoo ko bokk.
Aw ma sa fay. Li ma la koy waxee, ma di remercier waa CODAS, di remercier képp kuy jàppale Adji.
Merci, ma fille.
Di waxaat aussi une dernière fois, képp ku ma bëgg a jàppale, na nga doxee waxee pour ñu jàppale ma ak moom, pour ñu def projet, ndax soxla naa ko. Loolu kese laa soxla, wax ji yëpp soxlawu ma ko. Tata, yaa 14 morts. 14 morts yoo xamante ne tey ku nekk am na ñoo xamante ne mun nañ nekk sama mag, ñii mun nañ nekk samay rak. Kon du ñu leen noonu. Bu fekkee ne maa tooñ, Tata, nañ na justice dal sama kaw.
Tooñoo sax de, ndax tu n'as pas appelé au mortal combat.
Bu fekkee moo ma tooñ.
Ka woote mortal combat moo jël responsabilité mort yi, pour muy clair.
Man nag di ñaanaat justice Sénégal na def liggéeyam. Yow di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Merci, ma fille. Excellente soirée à toi.
Yàlla def jàmm Sénégal, parce que on n'a pas besoin de ça. Sénégal soxlawul li.
Effectivement.
Sénégal soxlawul li.
Léegi.
Maa ngi jégalu bu fekkee ne waxee naa loo xamante ne waruma ko woon waxee, nit rek laa te mënuma sax wax, mais la daa loo xam ne mënul woon ñàkk bu Sénégalais xam ne dara daluma.
Merci beaucoup. Merci, ma fille. Et puis repose-toi bien. Que Dieu te garde.
D'accord. Merci beaucoup, Tata.
Waaw, coupel, coupel.
Call from 2217.
Voilà, sama gars yi, donc kooku nekkoon Adji Sarr, ñu dugal ko rapidement pour que mu rassurer leen, rassurer ñi nga xam ni képp koo xam ne mu ngi koy jàppale, waa CODAS surtout, nga xam ne ay fan na ngi nii nelawuñu. Def naa wax bi leer na. Babacar Touré moo ko yëgal ni moom dafa feebar. Man may wax.